Allah, comprendre? Donc moom laa waxal. Keneen ku ne ci ginnaaw wala ngay wax ci ginnaaw wala ngay def sa ruube ci ginnaaw, loolu yaa sa affaire la. Yaa ngi dégg? Mais nag waa kër Balla Gaye ñoom, ba ñu génnee wax ma li ñu may wax yëpp, wala ñu def li ñu waroon def, waroon nañu am grandeur. Bu ñu bëree Bombardier pare, waroon nañu am grandeur ñoom it génn wax. Waaw, parce que boo dalee ci kaw Boy Niang, wax ko, déstabiliser ko, waxu lu ne, mu daanu, nga jubilé, kontaan, wax li ngay wax. Yow tamit ba nga ñëwee ci géew bi, ñu daan la, ngay soulager ci géew bi, war ngaa mën a génn wax de. Waaw, wax ne nag man daan nañ ma jël bu leer, ngay soulager géew bi, neen sama ndigg dafa métti, damaa jël stade bi yëpp fecc ko riita mbale, xëy na dangaa sa ndigg day métti, yow war nañ génn wax ko de. Ñoom leer, ñoom tamit leeral quoi. Ñu laaj leen tamit ci Boy Niang li ngeen ko wax, ñoom ñu leeral. Parce que moo tax ma xëcc la rek na fii Yàlla rek moo fi ne, kenn newu fi. Ku fi def da ngaa téye dara, téyewu ko, suñu borom moo ko teg ci loxo ñëpp. Bu ñu waree bëre maa moom dañuy bëre, bu ñu warta bëre te Sénégal yëpp bëgg suñu combat te waruñoo bëre, duñ bëre. Loolu mooy sama kàddu ci wax bu nekk. Balla Gaye, bu ñu waree bëre dinañ bëre, bu ñu warta bëre Sénégal yëpp bëgg suñu combat te waruñoo bëre, duñ bëre. Parce que ñu bëre ñaara koy def. Man ak nu mu mën a demee, su ma bëree woon ñu daan ma wala nu mu mënti demee, su ma jëlee avance jàmm signé ko, damay pare rek bëre, am nu mu mën doon. Ba surtout maa ma wan ni kooku maa ko mën. Yaa nga wax ne du ma moroomam ci làmb, yaa nga ma ne li ma fi def defu ko fi, yaa nga maa wax lu ne, sànni ma xel lu nekk. Donc kooku nag soo bëree seen combat toj, nga bëree mu jeexal, suñu borom indi safaan, moom mu bëree jeexal, suñu borom indi safaan, parce que Yàllaa ko def. Ñu ñaan ñëpp ba ñuy jot avance, xamuñ ku nekk da nga def da nga am victoire. Donc ñëw bëre mooy forum, amul sax waru am sax débat. Donc bu débat ñëwee rek, ñun dañuy jël suñu responsabilité.
Mais Boy Niang, doguma la, Fatma, nga baal ma. Est-ce que yéen ñaar seen combat fi mu nar a na taxawee du combat yërmande? Est-ce que maanaam tey ñi farak Boy Niang ak ñi farak Balla Gaye duñ leen yërëm? Nga jóge ci ñaari défaite, nga am ci Lac de Guiers par recours, am ci Tapha Tine par cinq avertissement, ñu Balla Gaye jóge ci ki nga xam ne mooy Bombardier. Tey est-ce que combat bi mënta nekk combat yërmande?
Non.
Combat boo xam ne day suuxal.
Non, làmb amul combat yërmande. Làmb amul combat yërmande de. Xamul tax? Parce que ñaari mbër am na fu ñu toll. Kenn ki day daan, kenn ki taxaw. Loolu moo ne ci làmb. Da ngay daan dem defaraat sa carrière, tax taxawaat, moom mu daan mu wàcc dem defaru dem bëre ak ñeneen. Loolu la fi ne. Lu mu mënti doon, bu ñu bëree, lu mu mënti xew, kenn ki day dem bëre ak ñeneen, keneen ki dem bëre ak ñeneen. Loolu moo fi ne ci làmb. Parce que gis nañ fi combat bu ne. Te man ak sama combat Balla Gaye Boy Niang, mënoo ko wax di tudd yërmande. Du combat bu ñuy négocier, du combat bu ñuy yërmande, du combat lu ñuy ñaanante dara. Ñaanuma ko, mayuma.
Bay glace.
Waaw, noonu la, moom mooy bàyyi glace moom. Mag mi nga xam ne da ngay bëgg lu nooy, yow yaay dem bàyyi glace. Ñun ay xale ndaw lañu. Ñun làmb fi mu toll, fi ñu toll naa business suñu de. Ñun fi ñu toll ni Boy Niang carrière fu mu toll ni nekkul business, nekkul wut xaalis, nekkul dajale ay combat wut lañu yóbbaale. Ñun tolluñu foofu de. Ñun dañoo toll ci def làmb. Le fait que sax ñëpp mën nañ d'accord ne bu leen neexee ne defaguñ dara ci làmb, mais dañ toll ci def ci làmb parce que ay xale lañ te làmb dafa nekk ci kanam.
Mais Boy Niang, may ma, baal ma, Fatma.
Ma gis ne Dafa signé. Léegi ñoom ba ngeen signé quatre combats, Père Gaston boobu njëkkee bëri, moom bañ ko laajee dane xamaguñu instant bi kii ak kii lay bëre. Ku ci mel ni Makan jël nañ ko, mais ñoom dañ ne Balla Gaye dafa feebar, su ñëwee dañ xam kan lay bëree. Mais est-ce que tey yow li nga ne comme dañ ne kii lay bëree ba pare, est-ce que loolu tamit?
Non, waxuñu loolu.
Ok, est-ce que loolu source bu leer?
Non, waxuñu loolu.
Ok.
Makan suma frère, maa ngi koy nuyu bu baax. Waxuñu loolu, saa na interview am. Ñun tamit dem nañ fa.
Ok.
Staff bi moo tax man la bul jàpp ne Boy Niang day tëj micro yi rek génn di wax. Staff bi dajaloo nañu woo Père Gaston dem seeti ko. Waaye ñu xamal ni ñu Balla Gaye dafa dem faju ji. Bu ñëwee wér day bëre ak yow mois de mai, bu wéru day bëre ak Gris Bordeaux juillet.
Ah, ok.
Maanaam loolu day wax bu ñu wax la. Te mu nekk boo xam lax boo xam ne boo nekkee làmb rek, yéen ñi dund ci làmb xam ne ni nekkul wax bu cohérent. Dama naan la non, Balla dafa dem faju ji, bu wéree di ngeen bëre mai, bu wérul juillet ngeen di bëre. Loolu mooy wax bu tegu. Waaye ñu xam ne nag am na leneen lu ci nekk, leneen lu ci nekk nag moo tax ñu jël suñu responsabilité te ñu am ci droit nag. Ak ku mu mën a doon, ñun dañoo am droit.
Waaw.
Comme moom nu mu amee droit ne xëccal ma kii, arrièreal kële, ñun dañoo am droit ne ñun tamit duñu bëre ak moom. Nañ ñu jox benn adversaire.
Niveau adversaire.
Te loolu kenn mënu koo dee su ñun. Kenn mënul ne Boy Niang amul droit wax loolu. Ah ah. Boy Niang ak koo nekk ci làmb mënoo wax ni amul droit wax loolu. Comme moom am na droit pour tànn adversaire am ne kii laay bëree ak staffam. Ndax dañoo war a xool lu nooy. Ñun tamit dañoo am droit ne ñun tamit duñ bëree teg moom, am nañ ci droit.
Am nga ci droit, wallaay.
Mais li ma jaaxal mooy Boy Niang, ah, yow tëggoo sa bopp, Balla Gaye tëggul boppam, promoteur moo leen tëgg, moom am na droit ci loolu. Kon
Nekk ci làmb munoo wax ni amul droit wax loolu. Comme moom am na droit pour tànn adversaire am ne kii laay bëree ak staffam. Ndax dañoo war a xool lu nooy.
Ñun tamit dañu am droit ne ñun tamit duñ bëree teg moom, am nañ ci droit.
Am nga ci droit, wallaay.
Mais li ma jaaxal mooy Boy Niang, ah, yow tëggoo sa bopp, Balla Gaye tëggul boppam, promoteur moo leen tëgg, moom am na droit ci loolu. Kon boo ko blâmee, est-ce que du nekk fa?
Non.
Est-ce que may ma rek, est-ce que yow waroo wax ak promoteur? Ndax li ñu xam ci làmb mooy promoteur mooy tëgg làmb, mooy jàpp date, wax ay mbërëm jour tel ngeen di bëre. Balla, mbër bu ne am nga choix, mais est-ce que yow waroo focaliser wu ci promoteur bi ne ko lii nga ma tëggaloon, lii laay bëri, lii laa war a def?
Boo déggee ma wax la foofu.
Voilà.
Bu ma njëkkee waxtaan bi mooy ne dañoo ànd dem seeti promoteur.
Voilà.
Xam nga waxtaan tamit dañ koy déglante. Bu ñu répété di répété waat rek. Dañoo def délégation dem seeti promoteur bi. Te promoteur bi tamit li muy doon doon suñu kilifa, doon suñu papa, mu wax ñu ay kàddu.
Waaw.
Ba ñu signé contrat bi.
Contrat moo leen lié, waaw.
Mu wax ñu ay kàddu ne Balla Gaye day bëre Bombardier. Yow nga bëre Tapha Tine, boo leen paree ngeen bëre.
Waaw kay.
Ba pare Sénégalais yi tamit xam ni Balla Gaye ba muy bëre, ba muy jël Boy Niang, Boy Niang rek la am comme adversaire. Amul kenn ku fi njëkk a jël Boy Niang, amaat am na ku ko njëkk a signé contrat.
Voilà.
Bu fekkoon ba ñuy signé contrat, père Gaston Production, muy suñu papa Gaston, daf ñu xamal ni bu combat bi jeexee, Balla war naa ko taxawal yeneen ñaari combat. Mais day bëre Gris soog a bëre yow. Ñu négocier tak ci boobaa duñ wax de.
Ok.
Parce que ñoo ko wax nangu.
Waaw, moi dama am question.
Ñëwal.
Toujours si contrat boobu.
Waaw.
Ñun dañu bëggoon xam tey professionnel bi ngeen di wax. Yéen mbër yi ngay dem di signer contrat, pourquoi jamono jooju toogoo ak sa.
Waaw, maa leen nuyu bu baax, di nuyu yéen ñi teew fii yëpp. Su ma mënoon a jaar.